A baax. Tey nag ñu ngi toog ak ndaanaan bu mag, comme ni ma koy defee saa su nekk rek, di wër di xool ndaanaan yi nga xam ne rek ñoo nekk ci réew mi, di seex ak ñoom waxtaan, ku si nekk rek ci li ngay yëngu. Tey nag ma daal di seet si ndaanaan bu mag boo xam ne yaakaar naa ne su ma nee ndaanaan la rek kenn du ma ne déet, muy ki nga xamante ne mooy Vieux Meles. Tey moom laa seet si, fas yéene si xew moom waxtaan ci li nga xam ne ci lay yëngu rek, mooy art bi. Ay ci Vieux, dañ lay daal di bàyyi rek nga nuyoo mbokk yi ñu seetaan, ñu daal di wéyal suñu waxtaan.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna bi laay wax, parce que ñun moom mun naa ne suñu nuyoo waratul yem Thiès, Dakar, Sénégal, àdduna la ñuy wax, parce que nit a ngi fu ne diñ seetaan. Ñu ngi nuyu ku ne fu waaye mën ci ne, di ñaanal jàmm ñi si hôpital yi, di ñaanal jàmm ñi si prison yi, di ñaanal jàmm ñeneen ñoo xam ne peut-être ñi ngi feebar tëdd seen kër, di leen ñaanal jàmm, di nuyu fans yi, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi toog di yàkkamti Vieux génn si scène bi jàkkaaroog ñoom pour mën leen bégal. Waaw, di nuyu ñëpp daal. Vieux nag mi ngi nii doon jeune tudd Ousmane Sy, ñu gën ko xam ci Vieux Meles, mu dëkk Thiès, di évoluer ci milieu art.
Vieux, la mooy sa tur dëgg?
El Hadj Ousmane Sy. Man nag tur bu mag laa yor, damaa dem màq mais ci xel quoi.
Dangaa dem màkk ci xel, Vieux, loolu fu mu am?
Ah mais mooy ni El Hadj bi, nit des fois mu toog këram tukki tukki bu sori. Youssou noo ko moo ko wax Youssou, kon dem naa màkk ci sama xel rek.
Vieux, nga dëkk Thiès, tey nag ñu fekk la fi nga xamante ne mooy Dakar. Lan nga doon dox si Dakar?
Waaw, mën naa ne Thiès laa dëkk, fa laa defee lépp, mais sama lu bëri Dakar la, parce que Dakar mën naa ne bu mu fi commencé dugg nekk ci yenn milieu yi, côté animation sax mën naa ne laay gën a yëngu ci côté Dakar quoi. Bon, du tey, parce que njëkk nañ ci def benn test côté Top FM, ñu dem ba benn instant rajo bi xaw a am nu mu mel. Bon, ñu jëlaat recul taxaw. Actuellement ñu ngi defaat test Seneweb ak sama benn DJ Safcool mi nga xam ne ndeysaan, bon, Yàllaa ñu boole, mi animateur bu mag. Bon, Yàlla dogal ñu xamante sekk benn affaire ba concept mën a dox suñu diggante man ak moom, muy neex, muy gérer côté animation, may gérer côté humour, public bi di ko seetaan, di kontaan, di bég quoi. Mën naa ne loolu moo gën a bon, looloo ma gën a waral sama teewaay à Dakar quoi.
Da nga bëgg a def animation ci site yi wala?
Maa ngi koy def, commencé woon naa ko rajo bu waaw nekk Colobane, mais actuellement nag site internet di def test bi ak moom quoi.
Waaw, ñu lay ñaanal rek test bi daal di jaar fa mu war a jaar rek. Ay ca Vieux, kon loolu kii la woon boo xam ne fale ko ma laaj ko rek. Léegi dañuy daal di dugg nag ci li nga xam ne mooy carrière Vieux. Vieux, lan moo cuq Vieux ba mu ne man daal damay def art théâtre?
Waaw, li cuq Vieux moom, yaakaar naa ku mu cuqoon nga cuqatiku, ndax mën naa ne Vieux dafa dëkk ci secteur bi ñu xamee ni art, mën naa ne même bu fa juddoowul am na fa logement wala mu am fa famille, parce que ku ne xam na ni Thiès dëkku art la, ku ne xam na ni Jaxaaw bi ma dëkk ndaanaan bu ne mi ngi fa ci côté musique, théâtre, lépp. Kon Vieux bu juddoo doon artiste rek, pour man wàccul yoonam. Bon, mun naa ne loolu lu ma gën a motiver aussi, loolu mi ngi ci quoi, parce que juddu naa gis samay grand nekk ci, ñëpp naw leen si, jox leen si cër, ñu am ci lu ne aussi, leen ñaanal mu gën a yokk car macha Allah. Bon, Yàlla dogal tamit, bon, ñuy am benn affaire boo xam dañ ko doon def tout le temps, mu njëkkee sax ci ñoom, ci grand yooyu, di dem di dem ba suñuy yeneen grand di ñëw di ñëw ba si ñun, ba tey suñuy jeune, suñuy rakk ñoo ko yor quoi. Mi benn week-end culturel boo xam ne day am Jaxaaw chaque année. Yàlla dogal à chaque fois bu ñëwee rek dañ doon jël ay artistes. Benn bés ñu ne non, comme léegi ñëw na, ñun dañuy engagé wu répété ko, joué ko quoi, lépp doon Jaxaaw mu saf-saf. Mën naa ne Vieux ci loolu la jógee doon artiste, parce que ci loolu laa joué mu neex, ñu continuer di jouer muy neex, ñu continuer di jouer ba deretu art ne ci man. Ba tey mën naa ne boo doon vider art ci man rek, dese na, defe naa Vieux day jeex tàkk. Waaw, muy doon tamit loo xam ne awma ci regret, parce que gisuma ci lu bon quoi. Bien vrai que au début metti woon na ci yenn côté yi, parce que nit ñi ñu ngi doon ñu dëkkal fu ne, mais tey mun naa ne suñu jëmm wala sama jëmm wala jëmmi keneen mi ngi raxas loolu quoi, mi ngi dindi loolu ci xelu doomu aadama yi, di ñaan mu yokk ko rek.
Vieux, tey ñu gis la ngay incarné benn rôle bu xaw a doy waar, doon si nit koo xamante ne nit ku am laago la, nit ku wàññeeku la. Vieux, lan moo tax nga choisir rôle boobu?
Lan moo la animé ba tax nga choisir rôle boobu ci rôle yi yëpp?
Waaw, lu tax ma choisir rôle bi, bon, mën naa ne peut-être du man maa ko def, mais en fait damay toog ma xalaat, ma ne non, lii du man, suñu borom moo ne lii kii moo ko war a def, parce que personnage yu bëri jàll na fi ci yeneen acteurs yoo xam ne ñoo ko joué, mu jaar yoon, ñëpp dem ba jox ñooñu cër. Parce que Vieux, mën naa ne du rôle handicapé la njëkk a joué. Njëkk naa joué rôle pas boobu, mi ngi si internet, boo tapé Baye Teuf da nga koy gis, mooy suñuy premier film. Vieux joué na en tant que Vieux Ousmane, dindi Vieux teg Ousmane. Bon, jeune boo xam ne peut-être mi ngi si secteur bi, waaw, si kañang kañang yooyu, xam nga ñu ay boy bànni leen, mooy loolu, yëngu ci affaire yooyu. Bon, Yàlla ne boobu fii lay yem, jékki-jékki jël personnage Meles. Comme ñun dañu am habitude, suñ nekkee en répétition dañuy foowantu, def créer ay personnages, di créer ay textes et tout. Un jour ma def loolu, affaire bi xaw a am benn tampon bu mu def ci kaw gars yi, gars yi bàyyi ci xel. Ñu ñëwaat le lendemain, gars yi jaaraat ci loolu, ne nañ commencé liggéey loolu. Man ak gars yi may apporter, gars yi di apporter, keneen koo xam ne sax peut-être nekkul ci milieu bi di apporter, parce que actuellement mën naa ne fu ñu toll ci téléfilm, xaw ma audiovisuel, bon, suñ public sax ñooñu gën a xam li ñuy def. Ku ne di apporter, ku ne di apporter, ma def ci ay création, ñu naa ma noo dugalaat ci lii. Ba tey mën naa ne personnage boobu suudewu doon Vieux, mu doon 100% handicapé boo xamee ku ko gis yërëm ko, ku ko gis foog ni noonu la mel, ku ko gis daal, bon, da ngay tiit sax. Looy njëkk a mooy booy yaay trompeur. Ma xam ni bon, peut-être li ma bëggoon wala lu ma suñ borom dem missionné la, bon, mi même bu matul à 100%, mais mi ngi mat quoi. Ma ci sant Yàlla, di ñaan daal. Waaw, am na yeneen aussi yoo xam ne bëgg nañ si dugg, di ñaan, bon, lépp lu ñu am si bii, ñu am ci boobu lu ko raw, parce que yooyu yëpp aussi c'est juste pour lancer ay messages aussi, parce que bëri na ay handicapés yoo xam ne ñi ngi seeni biir kër, ñi ngi ci koñ bi, ñi ngi fépp foo xam ne ci Sénégal quoi, joxuñu leen cër bi ñu moom. Mën nañu jàng ba yor seeni diplôme, mën nañ nekk ci kër ak seen famille, mais en fait boo xool au début daanu leen jox cër bi ñu moom, wala bu amee du fépp. Mais tey Vieux tax na mun naa ne handicapé yëpp firi seen biir kër, bu la neexee tëdd ba 10 heures, yeewu, sangu, nekk si li ñu leen ne. Ñeneen ñi ñi ngi jóg di dóori waar fajar, parce que gis naa ci du benn du ñaar yuñ ma wax wala ñoo xam ne ñoo dox ba ci man wax ma. May sant Yàlla aussi ci loolu quoi.
Donc kon mën nañu xaar Vieux, su ma déggee sànq ci sa biir wax, mën nañu xaar Vieux tey ci beneen facette boo xamante ne du Vieux handicapé bi quoi.
Non, yu tàng jër. Déjà man Ousmane personnage la. Suba damay xool sam waa ji, créer personnage si moom, xoolaat keneen. Loolu la, acteur moom loolu la quoi. Pour man, à chaque fois ngay xëy rek, sa xel dafa war a dox ci àdduna bi, dox ci ñoo xam ne peut-être ñi ngi seen coin, bëgg a lancer benn message te xamuñu fu ñuy jaar. Yow nga bëgg a, yow nga jéem a fexe ba nekk ci xelu kooku, doon jël personnage boobu, incarné ko ba mën ko lancer message boobu ba fu mu bëgg a àgg moom mu àgg fa quoi.
D'accord, donc kon mën nañu xaar Vieux si yeneen comme ni nga ko waxee. Donc d'accord, ñu ngi koy xaar kon. Donc Vieux, ñu gis ne jamono ji comédie bi aussi mi ngi avancé, ñu siy gis ay têtes yu bees. Comprendre nga, tey bu ñu gisee tey ku mel ni Ñànku, ñu gis tey ku mel ni par exemple tey mën nañ ne tey Doudou fait des vidéos comédie lay def et tout ça. Ñu gis ne tey comédie bi mi ngi avancé bu baax a baax baax, ñuy gis ay têtes yu bees yoo xam ne mën nañ ne tey ñi ngi ci yoon bi aussi. Nan nga gisee comédie bu bees bi nga xam ne ñoom moom la ñuy def?
Waaw, di sant Yàlla rek, parce que nit ki mën naa ne li nga ne di ci liggéey, boo gisee keneen ku ci nekk tegaat ci beneen tànk, da ngay sant Yàlla, di ñaan keneen ñëwaat di gën a teg. Bon, comme Ñanko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, lu mu bëgg ci carrière am suñu borom may ko ko, de même que Doudou. Bon, bien vrai que xamante wuñu bu baax quoi côté Doudou, mais Ñanko moom, bon, daje nañu fu ne ci ay festival lu ne. Bon, moom waaw, yàgg na quoi. Mu ngi incarné tamit loo xam ne pour lancer message la, parce que des fois bëri woon na fi ay dof yu ñu jël rek jékki-jékki abandonné leen, or que buñ leen fajoon ñu wér. Mi ngi indiwaat beneen affaire quoi ci biir Sénégalais yi. Mooy li ma wax rek, à chaque fois artiste bu ne rek am na loo xam ne suñu borom da koy jël jagleel la ko yow, nee la lii yow laa bëgg nga nekk ci, doxal ma ko. Loolu boo bañee day am, nga nangu day am. Loolu du yow quoi, suñu borom la. Di ñaan rek, waaw, à chaque fois rek li ñuy def nii, Nit ñi jox ko fulla, gëddal ko quoi, te xam ni du lu ndaw. Parce que Sénégal, mun naa ne fii ñu toll nii, boo dul ree, non, da ngay xëy exploser, parce que problème dina bëri si yow ba dootoo ko mën a digérer en fait, mooy indi lu ne. Kon mun naa ne comédie bi ñuy def, sénégalais bëgg nañ ko, ñu ngi ciy gis seen bopp. Kon ku si ne daal na nga ci def li nga war a def quoi, bañ a yéene kenn lu bon.
Est-ce que série yi nga xamante ne tey ñi ngi daw moment bii nii, série yu bees yi nga xam ne ñi ngi daw tey, Vieux tey nekk na si auteur tey ñu woo ko tey ci benn série rek mu dem tourner ci sans problème, comme li nga wax sànq si beneen facette, génn feneen ñu gis beneen Vieux ci biir série yu bees yi nga xam ne ñu ngi daw, ak aussi ndax ñoom contacté nañ la pour nga jouer ci série yu bees yi daw léegi?
Waaw, maa ngi def ñaari bande annonce si mois passé bi quoi. Mais comme actuellement dañ gën a nekk di wax ci Covid tamit Sénégal, xam nga rek am na lu bëri loo xam ne mënatoo ko def quoi. Il faut que nga taxaw ba dëkk bi mën a calme, nga mën a def li nga bëgg a def lépp quoi. Mais Vieux moom mi ngi nii, mi ngi ci série, mi ngi ci fépp, mi ngi ci sketch yi sax bu baax, surtout côté comédie. Parce que damay génn, damay taseeg ay nit, ay mag, ay xale et tout, mais à chaque fois lu ñu leen wax mooy ci côté comédie bi, bàyyi dañ leen namm ci comédie bi, nañ leen namm. Nga xam ni kon yow fii du yoon nga quitté ko quoi. Dinaa jouer ay série, mais comédie mooy sama lépp quoi. Parce que man dama bëgg kuy bég, parce que man ci loolu laay dox, man damay bég foo ma toll, zéro stress. Waaw, kon ku mel noonu, pour man da ngay bëgg ñëpp mel noonu quoi. Mais Vieux mi ngi nii, day jouer série, ku ko contacter dina ñëw jouer la li nga bëgg, nekkaat ci leneen.
Mais est-ce que contacté nañ la?
Bon, côté bi nii, comme côté Dakar wala yenn série, bon, gisuguma.
Série yi.
Mais comme ñun, parce que ñun dañu yor compagnie aussi à Thiès, am nañu yor compagnie yoo xam ne bon, def naa ak ñoom bande annonce, te bientôt dinañ ko àggali pour mën ko teg ci réseau bi quoi, incha Allah.
Bi bu ñu jógee foofu nag, dañuy ñëw ci li nga xamante ne rek mooy seen duo bi nga xam ne defoon ngeen ko, muy yow, Diop Fall. Gars yi namm nañ leen.
Waaw, gars yi namm nañu ñun ñoo leen gën a namm, parce que man mun naa ne li ñuy def pour ñoom la. Bu du woon ñoom du dem fenn, bu du woon ñoom du neex, bu du woon ñoom kenn du ko xam. Kon ñoom bu ñu nammee rek, nañu xam ne ñun ñoo leen raw, te incha Allahu ñi ngi ñëw pour indiwaat duo boobu ngeen doon gis. Kombe ma ñukk, Diop Fall, Vieux Dërëm, ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi doon to nekk tout le temps ngeen gis duo boobu mi ngi ñëwaat incha Allah, te du yàgg dara.
Kon Diop Fall mi ngi si jàmm, yaa ngi koy dégg, mi ngi si jàmm?
Waa, Diop Fall mi ngi si jàmm bu baax, di ko ñaanal mu gën a nekk si jàmm sax ba mën a dellu si àndaat ak gars yi, liggéey li mu bëgg a liggéey lépp, delluwaat nekkaat ci leneen loo xam ne peut-être mooy ay projet am foofu quoi. Parce que ku ne tamit ñaan nga Yàlla li ngay def fii, suba nga dem def ko feneen, defaat ko feneen, defaat ko feneen. Loolu yokkute la quoi. Ñu ngi ko si ñaanal jàmm ak salaam bu baax.
D'accord Vieux, tey ñu gis ne tey milieu bi nga xamante ne mooy milieu art bi, am na ci milieu yëpp, mais dafa ëppee, mën nañ ne tey ci milieu art bi defante lu bon, liggéeyante nañ ko wax, daf si bëre. Tey da ngay gis koo xamante ne tey dafa jékki-jékki ne bëreet daal di tàkk. Gis nañ ko fi tey ci kaaw nga xam ne tey mooy Ndeye Khady, gisaat ko fi ci ki nga xamante ne mooy suñu papa ji Baye Eli, jékki-jékki am ay problème de santé yu doy waar, ñu naan mystique la, affaire yooyu. Nan nga gisee loolu Vieux? Ak ndax yow Vieux, en tant que Vieux, yow mës nga sentir na yow mi tey Vieux mystique tey laal na ma ci sa carrière bi nga commencé ba tey? Yaa ngi ree de.
Waaw, parce que wax jooju dama koy dégg lu bëri, que art dafa bëri mystique, art dafa bëri lii, art dafa bëri lee. Bon, du ma ne amul, parce que mën naa ne gars yi roñ mbalit fii sax, des fois nga gis koo xamee ni li muy waa ji di def, moom bëgg na ko def, mu am ni muy def noonu. Parce que foofu dañ Sénégal moo toll foofu, xaw ma xel li ñëw tukki, man xaw ma, bon, comprendre du ma ko en fait. Maa ngi koy dégg nag ci milliard, musuma arrivé, musuma ko def nit. Xaw ma nag ba xam, bon, am na ay nit yu mu jàpp wala déet, comme li nga wax léegi, le cas de Ndeye Khady, Baye Ly et tout quoi. Peut-être loolu la, peut-être du loolu, mais pour man daal affaire santé du côté ay mystique quoi. Pour man nit ki feebar, suñu borom moo koy teg doomu aadama rek. Day daa jot pour mu ñëw ci yow, mu ñëw ci yow. Nañ ñaanal, ñu ñaanal leen rek mu jóg ci ñoom ak jàmm ak salaam. Mais pour man tamit art du côté mystique quoi. Pour man nit ki boo bëggee ñu xam la, li ngay def dugg ci xolu doomu aadama yi, da ngay jiital Yàlla, jiital sa liggéey, parce que liggéey mooy fay.
Mystique tamit boo ci nekkee suba ak ngoon pour tàq wala pour fay nit ñi tamit, pour man sa tàkk-tàkk yow it du sori, wala soit bu lépp tuuroo sa kaw it di nga sonn trop, parce que du ñëpp ngay gis rek jéem si ñoom dara. Ah, man Vieux de, wax dëgg Yàlla, mystique musuma jàppale, te xam naa it tamit ku koy jéemit, ah, wax dëgg Yàlla du yomb si yow, ah, parce que tamit bàyyiwuñu suñu bopp quoi. Mais bu ñu toogee it, bon, suñuy famille ñi ngi fi quoi, am nañ pap, am nañ yaay, am nañu leneen ak leneen loo xam ne xam nañ ci luñ ne, te ñu ngi ñuy ñaanal tout le temps. En plus ñi ngi def lu ñu Yàlla sant, di xëy di ko jaamu, di ñaan. Kon pour man mucc yomb nañu quoi.
Kon Vieux, ragaloo mystique?
Non, ragaluma mystique sincèrement, parce que xam nga lu tax ragaluma ko aussi mooy que ni nit ki yéenewu ma ko doomu aadama ko, du ma ko def doomu aadama. Pour man nit ki loo dul def doomu aadama rek waroo ko ragal quoi, bu dee lu bon.
Lan mooy relation Vieux ak artiste comédien yi?
Waaw, jàmm ak salaam. Ku ñëw ñu bégee, ku téye sa bopp nag xolal ma ñëw xool la nii nga xam ni da nga téye sa bopp, ma téye sam bopp. Loolu la rek, ah, parce que tamit milieu la boo xam ne peut-être xamante wuñu woon, Yàlla moo dogal ñu bokk ko nekk ci. Pour man dañ ci war a bokk ndey ak baay, ku ne yéene sa moroom jàmm. Bu ñu dajee ñu kaf foore, ay jeunes lañu. Mais boo ñëwee di ñor di tamit leneen loo xam ne xamuñu ko, ñu nit ñu tegal la bu teg bi, ah, parce que tamit ay artistes comédiens lañ, dañuy bégalaate, mais am na loo xam ne ñun la suñu bon Ousmane la quoi, mi ngi foo xam ne da ko fa teg te boo ko demul jëli doo ko gis wala doo ko am, parce que ku ne am nga caay-caay bu ne ci yow, mais da nga koy denc. Waaw, comme milieu art bi, bon, Yàllaa ñu boole, nañu sekk jàmm rek. Man moom, bon, ah, sentir moo fu mu amee problème ak gars yi moom, mais pour wax quoi que ni tamit ku defee ni saa yi dafa toog rek, ku ñëw pénétrer ko nii rek, bon, yaa ngi nax sa bopp.
Vieux, ban artiste ngay gën a mën a jouer, sentir na tey yaa ngi jouer? Ban artiste ngay jox rek, ngay jox carrément mu delloo la li nga bëgg yow?
Waaw, artiste bu dégg rek.
Kan la? Am nga artiste préféré?
Non, artiste bu dégg, man ñëpp, man Yàlla dafa dogal nit ki peut-être ñi ngi wax sax Vieux ak Diop Fall, Vieux ak Diop Fall, mais boo xoolee sketch yi Vieux def yëpp wala téléfilm yi, Vieux mi ngi ñëpp. Vieux mi ngi Kombe, Vieux mi ngi Mañuk, Vieux mi ngi Dërëm, mi ngi Ndeye Ndiaye, képp koo xam ne rek maa ngi ànd ak moom. Am na sax peut-être def naa benn affaire boo xam ne yow si nga bokk te mosuñu daje si film. Ñi fa newoon ñëpp, bon, noonu la demee, mosuñu daje, te pourtant dañu naan duo boobu dafa dox. Vieux mi ngi nii, Vieux daal moom nan laa ko mën a waxee.
Mais am nga koo gën a sentir?
Si bu weex la quoi, big bu loo si bind mu feeñ.
Am nga koo gën a sentir?
Man ñëpp laa sentir, man daal, waaw, déggal rek, waaw, surtout.
D'accord. Vieux, ñu gis ne tamit dañuy bëri lu ñuy ñàkkal fayda ñi nga xam ne ñooy artiste comédien yi. Dañuy bëri lu ñu leen di ñàkkal fayda, par exemple di leen bëgg a def fowukaay, di leen ñàkkal fayda. Artiste bi moo joxul boppam gëddam. Est-ce que du si artiste bi benn instant moom moo war a jox boppam gëdd pour su génnee si biti nit ñi mën koo jox cër?
Ah, mais ñàkkal fayda bi, ñàkkal fayda, ah, man de doxaguma ba nit ñàkkal ma fayda, parce que su ma la rombee sax mën naa ne peut-être mën nga ma ñëw nuyu ñu waxtaan, mais am na loo xam ne du ma la may kanam sax nga bëgg ma ko def loo quoi, parce que du ma nekk ci scène bi di bon di def le tout pour nga kontaan et tout, di def loo xam ne peut-être su ma paree damay rombaat kenn pour mu bëgg ma ko def loo. Non, mbubb la bu ma sol, def ci li ma war a def, jox ko askan bi. Su ma ko summi après summi naa ko. Soo tasee man nag ñëw ñu waxtaan, mooy comme li ma wax sànq, boo ndee cadre waxtaan ñu waxtaan, mais boo mu bëggee yóbbu feneen moom laa ma arrêté la quoi. Pour man ku ñàkk fayda rek yaa ñàkkal sa bopp fayda ba pare, parce que nit ki tamit duñu la jàppee nu dul noo jàppee sa bopp. Boo génnee fii dox fi dox boo xamee saa yi ñëpp lay ñeme woo, dañ lay woo. Boo fi génnee dox fi dox bi mel neneen, nit ñi jàppee la noonu rek, loolu la rek.
D'accord. Vieux, yaa ngi am xaalis, am nga xaalis instant bi?
Loolu nga gis.
Dama laaj rek, danga ma koo niru de.
Ah, maa ngi sant Yàlla ndax xam naa ni maa ngi faj sama soxla, maa ngi faj ku yaakaar si man. Waaw, lépp daal loo xam ne peut-être yite woon naa ko daal, wala keneen koo xam ne jege na ma yite woon na ko, wax dëgg Yàlla maa ngi ciy def lu ma mën te Yàlla ma ciy suturaal. Mais nag awma xaalis bu tax ñuy wax quoi, parce que tamit su ma génnee fii aw ma oto, aw ma kër, aw ma dara, tamit erreur la. Ah, kon xam nga ne aw ma xaalis.
Vieux, Da ngay làqatu, am nga xaalis.
Aw ma de. Ku bindoon chèque, ku yor sa chèque daal doon xaar ma wax, wax naa aw ma xaalis. Bindal sama tur rek, envoyé ma. Kew jibul.
Vieux, lan la théâtre defal?
Ii, bëri na. Théâtre moom bu doon jëmm la, taalibe mi ñi koy njëkk a jébbalu di dox ci mission am suba ngoon kay si laay bokk. Du ma dem sax sama kër, dama ñëw biir këram toog, parce que xam naa ne tey bu ñu xamee Vieux moom la. Bu Vieux mënee def yenn yi si dëkk bi, moom la. Vieux bu doxee ñu koy woo sax di ko wax ye loo xam ne peut-être pro yoonam nekku si, juste pour mu def ci intervention rek wala dara, théâtre la. Kon théâtre amuñu lu dul delloo njukkal théâtre quoi. Di ñaan tamit ñi fi ne, ñi nga xam ne peut-être ñooñu xaw a fi ñoom lañ dénk suñu dëkk sax laay mën a wax si côté, surtout si côté culture bi quoi. Di def le tout ba li ñu yor nii ñu bañ koo sàggane ba mu keneen di ko jël, parce que bëri na ñuy toog di ko wax, di ko wax. Keroog damay def émission, mais un gars daa woote boo xam ne depuis États-Unis, sénégalais, mais dafa wax loo xam ne man sama yaram sax dafa daw ci loolu. Ma xam ne ñun joxuñu cër sax suñu bopp nekkate, parce que mi ngi wax bay wax ni li ngeen def nii sénégalais xamuñu ko, bu doon fii nii lay demee ak nii, ñun ñi ne fii ñun ñoo mën a xam li ngeen di def. Kon nga xam ni ñun war nañ xoolaat, ñi jiite loolu war nañ xoolaat seen bopp, parce que ñun ñi ngi si lu ñu war a nekk quoi. War nañ mën a def le tout ba art gën a dox Sénégal. Mi ngi dox quoi, parce que gars yi sant Yàlla et tout, mais mu gën a dox, gën a dox bi bon mooy ñi produire ay spectacle tout le temps, tout le temps ci ay lieux yoo xam ne peut-être dina doon benn lieu wu 500 personnes, xamuñu, mais ñu organiser ko de telle sorte que spectacle dina mën di dox foofu quoi, bu baax a baax a baax, ba wutal ko ay jours yoo xam ne peut-être nit ki dina liggéey ba sonn sax, xelam dem foofu ñëw toog, parce que li ñuy def dafa am solo. Ah, nit ki mën nga di xëy tout le temps di yeewu, sangu, sol sa yére, dem sa bureau, toog, taal sa clim, liggéey, wàcc, mais boo ko enchaîné une semaine saturé, te foog nga soxla loo xam ne peut-être da lay divertir. Di nga toog taal suñuy sketch di ko seetaan, mais des fois baax na nga dem en live ak gars yi, parce que gars yi tamit yemuñu ci téléfilm bi, ah, ñu ngi ci scène bi bu baax. Est-ce que mooy gën a ñu mënee foofu? Parce que ñun loolu moo njëkk a doon suñu objectif quoi. Théâtre sur scène bi ñu doon def, moom lañ gënoon bëgg a jël yóbbu ko fu kawe kawe kawe, mais lu war a ñëw rek day ñëw quoi.
Vieux, ñaata troupe nga jaar bi nga commencé art ak léegi?
Ñaari troupe, ah, parce que Soleil Levant Junior laa nekkoon boobu. Soleil Levant Senior mi ngi dox. Comme Jaxaaw lañ dëkk ñun ñëpp, mooy li ma lay sànq, ñu def loolu moo waxoon sànq, journée culturelle boobu mu dox, ñu commencé def loolu troupe, doon ko de tuddee ko Soleil Levant Junior, di jouer ay spectacle, di jouer ay spectacle, ñuy bind, di def lépp. Ba un jour, bon, Aziz Niane moo ko dirigé woon quoi. Tukki yi après, xam nga rek groupe bi, bon, xamatuñu fu ñuy taxaw quoi. Bien comme ñi ngi si doon doog a dugg, xamuñu si lu bëri, nga gis ñii di lâché, ñii di commencé di xadd yi, ñii jàpp. Ba benn instant ñu gis beneen troupe boo xam mi ngi à côté Thiali, Alioune Aïdara yor ko, mooy doon royukaay bi ñi tey ñu nekk quoi. Ne fa di fa évoluer, di fa évoluer ba tey jii quoi. Mun naa ne ñaari troupe laa jot a bokk. Waaw, sans compter na ay ñoo xam ne peut-être dañ may woo, loolu moom bon dama fa dem participer rek quoi, mais du fa laa nekk quoi.
D'accord Vieux, dañuy ñëw nag ci li nga xam ne mooy projet yi. Vieux, si lan nga nekk instant bi, lan ngay préparé?
Waaw, instant yi mooy li ma wax rek, nii nii moom mën naa ne dañoo laal pédale taxaw tuuti ba peut-être d'ici janvier ñu gën a xam dëkk bi lan la, fan nañ jëm quoi. Parce que actuellement ñu ni dañuy dox mais xamuñu fu ñu jëm, parce que mën naa ne ci liñ doon gën a nekk actuellement nekkuñu si côté spectacle yi, mooy loolu. Bon, bu weesoo production yi daal, instant yi gisuma lan la gars yi nekk quoi, gisuma ko, gisuma ko. Bon, pour man war nañ mën a xoolaat beneen yoon quoi, wala soit ñu taxaw rek ñun ñëpp ba janvier rek, dëkk bi peut-être bu jaaree yoon dinañ xam li ñuy war a def. Mais man moom nii nii moom, bon, maa ngi si côté animation bi laa gën a nekk nii sax laay wax, parce que dama bëgg suivre tamit leneen quoi, dolli ci man leneen, parce que bëgguma à chaque fois ñu may gis ci télé nii rek may composé wu comme Vieux jouer quoi. Dama bëgg tamit li may def, parce que du loolu rek moo nekk comédie ci man. Waxtaan ak nit ki, loolu yëpp ci man, man lépp comédie la ci man en fait.
Ma taxaw wala may wax, lépp comédie la ci man. Mun naa ne actuellement ci loolu daal laa gën a bëgg a dugg nii pour wut ci leneen quoi, xool ci am ci beneen xam-xam quoi.
À part théâtre ak animation bi nga xam ne moom nga wax moom nga def dans la vie.
Man, ah, mais si théâtre bi laa ne.
Waaw, mais à part théâtre amul leneen loo xam ne moom ngay def? Des fois da ngay gis ñu ne par exemple ñu si ëpp dañ naan théâtre bi fayul, amul xaalis, xam nga léegi dañuy jël théâtre bi boole ko ak yeneen business. Est-ce que yow yaa ngi am yeneen business si suuf yu dul théâtre bi, wala yow théâtre bi mu lay fay doy na la?
Ah, wax dëgg Yàlla, maa ngi ci sant Yàlla moom. Théâtre de may na ma loo xam ne nii, ah, wax dëgg Yàlla, su ma ci yemoon sax mu neex quoi, sincèrement. Business nag du ñàkk, des fois nga dox fii gis ku bëgg terrain, xam nga ñun moom gars yi dañ ñuy solliciter ci yooyu lu bëri, wala ay oto.
Dugg ci ay terrain.
Oto sax dañ ci suuf nii, gisoo fi ay oto?
Waaw.
Waaw, jeex na, ñun ñi ngi si lépp.
Te ngaa ba ñu dugg ci ay terrain.
Maa Mais dëkk bi fii lépp a bëri coow, dëkk bi moom lépp a bëri coow moom.
Terrain dafa bëri coow de.
Sa kër sax boo fa toogee coow am na fa. Mais tamit bon, nit ku ne yaa xam li nga bëgg, xam li ngay ki ngay traité aussi tamit quoi, parce que tamit ndogal Yàlla tamit day am, nit ki mënu si dara, mais ñaan nañ tamit jàmm am ci ak salaam quoi, wax dëgg Yàlla. Parce que dugguñu si pour yàq doomu aadama, dugguñu si pour def lu bon, dugguñu si pour triander nit wala genre. C'est juste benn business boo xam ne peut-être ay nit wóolu nañ ñu si di ñu ko dénk, peut-être ñu koy ak àggali quoi. Loolu la rek, mais du leneen quoi.
Vieux, ban produit moo la gën a marqué ci sa produit yi nga def?
Yëpp.
Ah, yëpp. Ah, neex nag yëpp.
Moo yow neex ngay wax, yow moo saf sap.
Bi rek leen te nga waxoon ban produit moo la gën a neex ci say produit laa la wax.
Bon, loolu tamit wax ko dina xaw a jafe ah.
Ah, am nga bu la si gën a marqué boo xam ne bii moom moo la gën a neex ci say produit, loolu mënul ñàkk quand même.
Boobu dina jafe de, waaw, parce que dama xam ni nit ki lépp looy def rek dala war a neex ci àdduna, parce que du loo xam ne peut-être dañ ma ko forcer, parce que milieu art ma nit du ma si forcer dara. Lu ma ci mën a def laay def, lu ma sentir a def laay def, li art laaj it moom laay def, mais pas di topp nit ki di ko defal loo xam ne peut-être après mën nañu ŋàññ wala genre. Moo tax, parce que Vieux li mu joué yëpp, bon, musuma toog nit nee ma joué nga fii lu bon wala wax nga fii lu bon. Moo tax su ma bëggee ne bii moom ci gën a neex dina doy waar, naa ne yëpp rek, parce que damay wax xëdd bi fii, kee ne non, xëdd bi neex na, mais yow buñ tëjee Vieux ci mbaar yi nga dégg keneen wax fële ba koor gi di jeex, kii ñëw ci frontière sans frontière wax fa beneen épisode. Donc en fait da ngay mujjee ne yëpp rek.
Kon daal ñu jàpp ne daal yëpp yëpp daal Vieux daal yëpp ko neex.
Yëppam daa toj. Ku wedd dem def spécial Vieux teg yëpp xool, lépp nii lay def rek di yéeg. Waaw, Yàllaa def loolu nag, kenn mënu si dara.